Jërëjëf, dellusiwaat nañu tey ci jataay bi, suñu beneen numéro. Tey ji nag suñu yaay booy ji nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, di madame Dieng Thiam, di bokk nag ci bureau bi, di présidente, bokk nag ci restauration, jiite ko, bokk ci commission boo xam ne bu am solo ci wàllu organisation, ci wàllu soxna yi. Tey ji moom mooy ki nga xam ni moom moo ko fi teewal, présenté leen tey ci kaddu gu nekk. Moom nag la ñu dalal tey ci Asska TV ak ki nga xam ne moom mooy Bichri TV. Sunu yaay madame Dieng Thiam, ñi ngi lay siyaare bu baax a baax, di la dalal, di la bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi. Bu ñu dellusiwaatee ñu wax ànd ak yow ci jotaay bi, naka ngeen waajalee mawlud gi, naka ngeen waajale gàmm gi ci daayira Matlabul Fawzeyni. Yaakaar na nag ku wax gàmm, ku wax tertu gan ñi, ku wax loolu wax bernde, wax jigéen ci bërëb, ci waajtaay lu mu ci mën di doon. Sunu yaay booy, ñu bàyyi la kàddu gi nag nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi nga xam ne lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ku lu koy jullit, di siyaare ñëpp ci bisu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi, di nuyoo ci turu Asta TV, di sant Yàlla ak yonent bi, di sant Serigne Touba, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen xamal ne am nañ tey bis bu sedd sunu xol, bis bu seddati sunu xol, bisu fierté bu neexati, tubaarkàlla macha Allah. Bis bu toll ne bisu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa ne jullit amul bis bu toll ne moom, jullit amul bis bu ko mag. Kon ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, de baalu àq ñëpp, tey ñaan Yàlla ñëpp baal nu àq, tubaarkàlla macha Allah, bismillah.
Naka ngeen waaje guddi gi tey ci organisation bi?
Waaw, guddi gi de, bu dee ci guddi gi fi mu nekk nii, ñu ngi dëgmal cérémonie bi. Bu cérémonie bi pare ci kanam tuuti, ñu defar bernde yi nga xamante ne bi ñu ngi commencé ay 21 heures jëm 22 heures. Buñ paree ay une heure, ñu dugg ci biir tente bi, commencé barsan bi, tubaarkàlla laaw la cet, macha Allah, ba 5 heures de matin rek, ba 6 heures ba nuy julli, incha Allah.
Naka ngeen ko organiser moment bi? Naka ngeen organiser woo jamono jii nii waajal guddi gi? Yéen soxna yi, commission yi nga xam ne moom ngeen di ànd ci organisation bi, tolluwaay bi ak taxawaay bi, naka ngeen ko lijjantee ba mu egg si tey jii ci guddi gi? Nekk la loo xam ne ay jataay jataay la, ay réunion réunion la laaj, ak naka nga ci soññaat soxna yi?
Ñuy dellu si waat rek sëriñ bi, di sant Yàlla ak yenent bi, di sant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bis bi. Bis bi moom day bis bu yàgg ci Njaañ, bis boo xamante ne bii boso boo ñu ne la cosaanul Njaañ la, ndax jamono yeen ko sosee, sunu maam Njaga Fatim di fi ñëw, ba mu fi bàyyi ko ba léegi mi ngi fi bàyyi ay njabootam. Waaye tubaarkàlla laaw la cat, macha Allah, Sëriñ Mbay Jaañ, maami Sëriñ Mor Jaañ moom Xaadimul Xadim, nekk fii daan fi def guddi gàmmu. Guddi gàmmu googu mag ñi ko daan fekkee bari na fi ñoo xamante ne ti seeni sët sax tey ñoo fi nekk ak seeni doom yu mag lool, tubaarkàlla laaw la cat, macha Allah. Ba ñu demee ci lool, di ci dem, di ci dem ak sëñ Mbay Jaañ bi Yàlla def mu ñibbi àjjana, bàyyi fi ay njabootam ñu nekk ci kër gi, bàyyi fi imam bi sëñ Njaga Jaañ, imaamu raatim, bàyyi fi sëñ Amar Jaañ mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, mooy sunu wasila, ibnu sëriñ Mbay Jaañ, waajuru sëriñ Mor. Mu continuer guddi gàmmu googu, ñuy doxal gàmmu gi, di ko doxal gàmmu gi ba sa borom Yàlla dogal Xaadimul Xadim def sëriñ Mor Jaañ moom Xaadimul Xadim jóge ca daara ya mu doon jàng, de daara yi maamam sëñ Mu Jaañ Isa, ñibbi si waat fii ci Njaañ ba ak ñu ne nañ yokk gàmm gi, ñu taxawal fi daayira Matlabul Fawzeyni. Daayira boobu nag, depuis bi ñu ko sosee ba léegi, bi fi sëriñ Mor ñëwee ci sëñ Saaliwu Mbàkke lañ dem, moo nu jox turu daayira bi, daayira Matlabul Fawzeyni. Waaye kaar laaw la cat, macha Allah, bis bañ ko commencé woon ba léegi day gën a yokk, waaye dara leetu ci ginnaaw. Taxawaay bi dañoo def bureau. Bureau bi ñi ci bokk ñëpp mën naa leen a lim, ndax man maa ngi ci bureau bi, waaye day gën a yàggal te temps bi du ko jël, du ci xaj. Waaye boobaak léegi dañuy def par mardi, talaata bu nekk dinañ am daayira. Buñ tasee ci daayira bi, jigéen ñi indi li ñu am, góor ñi indi li ñu am, ñu def ci suñu kees. Waaye boo xoolee Njaañ léegi ak fa Njaañ toll woon, nga xam ne tubaarkàlla maam Njaga Fatim def na fi dara, njaboot gi ma fa bàyyi, bàyyi na leen lu am solo te ñu téye ko lool, saytu ko lool, te dara yàqu fi. Waaye daayira Matlabul Fawzeyni tamit ñi ngi leen di gërëm ci suufu Njaañ, ndax tubaarkàlla macha Allah, liggéey bi ñuy liggéey dara yàquwu ci. Boo demee ci armeel yi ci sunu penku ba taxaw xool la fa daayira Matlabul Fawzeyni def, at mu nekk dinañ ko bay. Daaw ak daaw jéeg dem nañ ba àgg ci di lay de armeel yi. Bari na kilifa yu taxaw fi ne lay armeel Njaañ lañ ko mas a gisee, te daayira Matlabul Fawzeyni moo ko fi def. Tey ñuy dem di dem di dem ba tey jii taxawal nañ fi terrain boo xamante ne bii kër maam Njaga Fatim Jaañ lañ ko tuddee. Daayira Matlabul Fawzeyni moo ko jënd, fas ko yéene def résidence.
Ñi ngi déglu kilifa yi, lu kilifa yi wax rek ñu fekk si leen ci loolu ba résidence bi taxaw ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, barke Maam Njaga Fatim. Loolu nag ñu ci sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant waajur din fi bàyyi woon tey, sant sëñ Mbay Jaañ suñu maam ju baax ja, ndax lim fi bàyyi woon tey tubaarkàlla laaw la cet, macha Allah, dara yàquwu ci. Ci télé laa toog di wax, nit ñi di ma déglu, te ñeneen dinañ ko déglu ñu dul ñuy taxaw fi di ma fi fekke. Waaye Njaañ tey taal foofu gis fu taal tàkke rek ci gëlitu sëñ Mbay Jaañ la ñu xembe taalal la. Billaahi wallaahi, bisu gàmm laa taxaw ak foofi taxaw ak foofi taxaw, sëñ Mbay Jaañ rek, njabootu sëñ Mbay Jaañ fi nekk ak ñam ko bokkal ak i mbokkam. Kon yaakaar nañ ne Njaañ daal askanu kër Maam Njaga Fatim de ameelatuñu leen lenn loo xamante ni lii daal xamuñu luñ leen di ñukkale. Xanaa di ñaan ñi fi Yàlla bàyyi, Yàlla nañ fi yàgg te yàgg fi ci sunu kanam, taxawaay bi yàgg, man gi yokk ci kàttanu Yàlla ak yonente bi, barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daayira Matlabul Fawzayni nag mi ngi doxee ci dëkk bi noo xamante ne bii yëngu boo gis ci dëkk bi rek ak yëngu bu mu manti doon, daayira Matlabul Fawzayni loxo ma ngi ci biir. Suñ ko waxee nit ñi di ko dégg ak suñ ko waxul ñun ñi di ko dégg. Yëngu boo fi gis, muy yëngu bu rëy, muy yëngu bu ndaw, daayira Matlabul Fawzayni loxo mi ngi ci biir. Ñu ciy sant nag sunu jëwrin, sunu wasila, sunu xarit, xaritu ñëpp, soppeem ñëpp, muy Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xadim ak mboolem ñi mu bokkal askanu kër Maam Njaga Fatim nag. Ndax am nañ commission scientifique boo xamante ne bii mën naa ne la ñëpp ay rakkam lañu. Mi ngi ànd ak sëñ Morum sëñ Njaga Diagne, mi ngi ànd ak sëñ Afe Diagne, mi ngi ànd ak sëñ Njagam sëñ Amar, mi ngi ànd ak Maam Mbayum sëñ Mor Côte d'Ivoire, mi ngi ànd ak ñëpp daal. Tubaarkàlla laaw la cat, macha Allah, dara ñaawul, dara yàquwul. Diagne, yal na leen Yàlla sàmm te sàmm nu ci barke Yàlla ak yonent bi, barke alxuraan al karim.
Jërëjëf, lan ngay tàggoo sa kàddu yu mujj?
Waaw, sama kàddu yu mujj may sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di beral sant ngërëm nag jigéenu Njaañ ak jigéen ñi wër Njaañ. Ndax laaw la cet, macha Allah, dañuy wax ne feccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca mbagg ya, waaye kenn rawu leen ci daayira bi. Soxna yi ñu am pësteef lañu, ñu takku lañu, ñu ànd ak discipline lañu, ñu ànd ak yar, ñoo xamante ne bii tubaarkàlla kenn ku ne fa nga teg sa tànk boo ñëwee da nga naan xamul dara, te ci ndigal rek la ñuy wéy, ñëpp ci ndigal la ñuy wéy. Xam naa ni bu nu gàmmoo suba ba bis bi dellu si, ñu commencé waat samp sa gàmmu déwén, kenn du toog, kenn du noppalu. Ku am sa dërëm da nga ko indi, ku am sa xam-xam da nga ko indi, ku am sa doole da nga ko indi. Lépp nag ngir Yàlla ak askanu Maam Njaga Fatim, waaye lépp ngir Yàlla ak Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaadim. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama doom yu góor yi taxaw waa Star TV. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal, Yàlla na leen Yàlla àggale fa ngeen bëgg a àgg, yéen a ko xam, Yàlla na ko Yàlla àggale. Sëñ bi naka tur bi? Sëñ Abdou Hakim, ñi ngi lay sant te di la ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla na taxawaay bi yàgg te man gi yokku. Di jéggulu nag ñëpp nag, lu ci jub rek ci Yàlla la, lu ci dëng ci man mi la, waaye su ma sañoon léppay jub, léppay leer. Maa ngi sant Yàlla ak yonent bi, di leen sant di leen gërëm. Maa ngi ànd ak soxna Ngone Tall, soxna monsieur le maire, dëkk fii ci Njaañ. Moom tamit sama génération la, sama àndandoo la. Ñun suñ équipe yëpp, suñ classe ñii la, ñun ñi ñoo fi taxawaay, ñun ñëpp fi nekk. Te tubaarkàlla Yàlla déggale nañu daal, déggoon nañu, déggale nañu, déggoog waa dëkk bi bépp nag. Kon ñu ngi ciy sant ñëpp, di ci sant waa dëkk bi bépp te di leen ñaanal. Lu nu fi jëlee daal Yàlla nañ ci tase ngërëmul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tan bokk ko bépp jullit ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba.
Jërëjëf sunu yaay madame Dieng Thiam, wax dëgg Yàlla leer na ci présentation bi ak tamit ci leeral gi, ci gëstu bi ak tamit ki nga xam ne moom la ñu nekk. Waxtu yi moo ñu xocc te gaa yaa ngi bëgg a dem ci cérémonie ba, ndax ña ngi ñuy déclaré ni foofu ma ngay démarré. Moo tax fi mu toll nii fi la ñuy yemani suñu kàddu rek, di la gërëm bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom li ngeen xam ne moom ngeen di sumb ànd ko soxla yëpp, suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngoog, wéy leen di ànd ak Asska TV ak Bichri. Mi ngi noonu nag, spécial guddi mawlud gi, noonu la ñuy ànd ak yéen, daal leen di jox di daje ci kanam tuuti, ndax nag cérémonie ba lañ bëgg a dem, te buñ fa demee dañu duggaat ci biir. Xam ngeen ni bis bi mi ngi door a door, dañoo nekkoon ci doortal gi rek gannaaw ba ñu xëyee ci bëccëg gi ba léegi di ànd liggéey bu sell bi ban egsi fii tey. Cérémonie officielle moom moo ci des, moom moo ci des rek, ñu fas yéene cee ànd ak suñu naataango yi. Ànd leen, woy leen Asska TV, nes tut ñu dugg ci cérémonie officielle bi, ngeen gis nan moo xew ci Njaañ, programme bi nan lay tëddee.
Yi nga xam ne moom lan Te dog gi doon farata. Mu mel ne ñu ngi doon wax ci kàddu mbooloo mi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni, te ngeen teg nu ci bopp bi, muy kàddu yi cant ak kàddu yi leeral. Waaye ni ma ko waxoon rek ci bi may doog a tàmbali ne cant gi moom dañu koy dëxëñ, ndax ñiñ war a cant ñëpp mënuñu koo matale. Waaye ngeen xam ne rek képp koo xam ne séq nañ ak yow bis bi, ngay doomu Njaañ wala ngay nit koo xam ne ci état nga nekk, mbaa ngay kilifa diine, nun jàpp nañ ne la nga xam ne moom lañ séqoo ak yow defal nga ñu, ndax lépp loo xam ne moo ci waroon ci taxawaay rek mat na sëkk. Kon noo ngi sant monsieur le maire moom mi nga xam ne moo dox suñu diggante ak ñoom ak ndawam yi ñu boole. Di sant itam ñi nga xam ne ñooy yor wàllu sécurité, seen taxawaay mat na sëkk. Ci suba ba léegi ñu ngi fi ànd ak ñun, fu nu geesoo gis leen, lépp lu ñu war a def ñu ngi koy def. Waaye noonu la sant it ñeneen koor yaa ci des yépp rek, ndax damay bañ a guddal, kon ñu xam ne taxawaay bi ci bis bi mat na. Te it loolu ni ko Maar Jaw waxe, ma nga tàmbalee ca njiital réew mi muy président de la République. Ndawam ñëw na fi, li ko war ci taxawaay ci bis bi def na ko ba mat sëkk. Loolu kon waras na koo leeral mbooloo mi bañ xam ko, ndax suñu la daa waxoon ne bu la nit jëfal defalee ba ñëpp gis ko, yow it na nga ko sant ba ñëpp dégg ko. Day mel ne kon loolu mooy ñu waroon a jiital. Li tax nag cant googu du ma ci mën di sori mooy mairie bi ak ñi mu àndal, ñooñu moom day ñun ñooy ñoom moo tax te nit mënul di sant boppam. Ba fa ñaare saa mu leen sant rek du ma ci xabaabal, ndax koo xam ne bu jógee ca toogu ba su noppee ak der lay la ànd ak yow ci liggéey ba, kooku soo wëlbati ko naan ko jërëjëf, day mel ne sa bopp ngay sant. Li nga xam ne moom laa doon leeral mooy nu jublu rek ci fàttaliwaat pas-pas bi nga xam ne ak yéene ji nga xam ne ak bëgg-bëgg gi nga xam ne mbooloo mii nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni am nañ ko, te fas ko yéene liggéey, te jàpp nañ ñoo doomu Njaañ ñëpp ñoo ko war a ànd. Loolu saa suñ toogee ci jotaay bii rek loolu lañuy fàttaliwaat. Defe naa ne bi nga xamee ne ñi ngi tàmbali liggéey bii, li ñu ci yéene woon mooy dundal gàmbug Njaañ. Defe naa ne sous section yi fi ñëw joxe fi seen liggéey, ñu ci bari dégg nañ ko ci sama làmmiñ. Suñ nee nag dundal gàmmug Njaañ, dama koy wax tegtalewul na gàmmug Njaañ daa dee woon, waaye defe naa ne nun doomu Njaañ xamoon nan gàmmug Njaañ nam tolloon ak nam meloon. Dama koy wax booba mag ña lu leen waroon ñoom ña nga ca, ndax mooy téye suñu ndono li ba du rëcc. Ku ma si ñëw gàmmug Njaañ, soo duggee ci kër gii fekk nga fi mbooloo mu fi toog, am ñu fa nekk di tari alxuraan ak bu dee kenn ak bu dee ñaar. Te day mel ne gàmmug Njaañ loolu moo doon cosaan. Danaa koy wax Mamour Kumba moom la wax ne moo fi njëkk gàmmu, booba jàng xasida xewut ci gàmmu, tari moo xewoon, tari alxuraan. Loolu sëñ mu Jaañ nettali na ko. Ci jamonoy sëñ Bay la fi bàyyi ba Tafa Jàll ñoom ak bàyyi Mut Jaañ ñoom ñooñu daan jàng xasida ci pénc mi. Bi ñu demee ba génération boobu di jeex, ci la Mut Ndaw Njaay ñëw aw leen. Ñun moom Mut Ndaw lañ fi fekk. Bi Mut Ndaw demee ba néew doole, fekk kuréel xasida bi nekk ñoom Mbay Faal, maam caat mi génn ànd ak ñoom di jiitu, mu ndaw di ca topp, ba bi mu ndaw bàyyee mu jël place am. Bi ñu demee ba ca mujj ga, ci la sëñ Jiiri Jaañ mii ñëw, moom itam feeñ ci xasida yi, ànd ko ak maam caat. Ba Yàlla def ñu dem ba suñu Borom may ñu gone yoo xam ne xasida li ñu ci bëgg am nañ ko ci, bañ mën a indi gàmmu ga sëñ Tuubaa daan gàmmoo Njaareem, sëñ Bay daan ko gàmmoo fii, ñu delloo siwaat ko muy barsan bi, ñëpp àndandoo ko, mooy gàmm gi ñu fi gàmm nii. Defe naa lii mooy cosaanu gàmmu Njaañ. Mel na ne kon booba ñun ndaw ñi ñoo nekkutoon ci lañ war a nekk, waaye mag ñoom dañu war a nekk, nekk nañ ci.
Ba toujours dama ciy nett histoire boo xam ne daf ma marqué. May wax ne 88 wala 89 fii dama fekkoon. Booba am na gàmm goo xam ne guitare laa dem, maag Badi Mbodj ñoo ànd. Ba nga fa nekkee ba ay 1 heure 2 heures ñuy ñibbisi, bi ñëwee ba tolloog koñu kër sëñ Aafe bi, boo xoolee penc mi, baas bi fi nekk matul 10 mètres carrés. Ab lampe gaz lañ fa taal, waaye kenn nekku fa, ñooy jàng doo nga fa nekk. Ndax mag ñi ñoom ña ngi ci biir di tare, ndaw ñi ña nga ci leen neex. Ba daan ah cam fii kay ak gàmmu nekku fi. Maanaam baat boobu dafa ma naqari. Xëy na moom waxu ko sax ngir saboté, waaye day wane ne rek gàmm gi rëyut daal. Waaye baat boobu damay doon gone, dafa ma metti ba nga xam ne moo tax bu ñu demee ba may dundaat gàmmu Njaañ mel nii ba ñëpp mag mag fàq jëm ci, damay sant Yàlla. Kon la ma naqare woon Yàlla saafaraal na ma, te loolu maag doomu Njaañ gépp ñoo ko bokk. Kon na ngeen xam ne lañ bëggoon ci gàmmu Yàlla dimbali nañu ba am nañ ko. Tey jii defe naa ne sëti Njaga Fatim yi xëy na jàpp nañ seen ndonal maam, waaye defe naa ne soppee Njaga Fatim yit nag jàpp nañ leen ba ñëpp xam ne tey dëkk bi ku ko wër da nga xam ne nit ñi bëgg nañ Njaañ, bëgg nañ Njaañ, bëgg nañ Njaga Fatim, waaye fonk nañ gàmmu Njaañ. Kon loolu sëriñ si ni ngeen ñu ñaanal, Yàlla nañu Yàlla suturaal ñu téye ko ba saytaane bañ cee amu yoon. Ndax damay wax ne ku fonkul la nga moom dem fonkale ab jàmbur ay yëfam. Yëfi jàmbur nag loo ko fonk fonk fonk, boo noppee raxasu dem képp nga cee am. Waaye dëkk bii lu ñu fi def ñoo koy sagoo, ñoo koy tiitaroo. Kon gàcce ngàllaama, jërë ngeen jëf jooju moom daayira bi nee nañ saa bu ngeen toogee naa ko wax bu waa Njaañ gépp dégg. Kon luñ ci wax rek doyut, seen bopp ngeen defal, waaye nun ñi jógoon am yéene am volonté ngeen jàppale ne ba loolu am, Yàlla na leen Yàlla fay, waaye amee nañ leen jërëjëf. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Bi loolu jàllee itam ñu gis ne am mbooloo saa buñ dajee ba taxawal dara war nañoo dox mais waruñoo taxaw. Ci la wax ne kon gannaaw gàmmu Njaañ moom dem na ba agsi fii, ñëpp tëral nañ ko seen bopp. Kon daayira bi war na saa su ne muy fésal ci li ko mbooloo mi dénk ci seen koom mi loo xam ne mbooloo mi dana yëg ne lii kat ña ngi koy def fañ ko war a def, ci seen xol dana ci sedd. Ñu wax ne ñaari mbir moo nekk ci règlement intérieur de daayira bi. Bi ci njëkk mooy gàmm moo ñu tax a jóg, ndax saa bu gàmmu ñëwee lépp lu tax gàmmu gi taaru, lépp lu tax gàmmu gi rafet, lu ñu yor danañ ko ci def ba ku fi ñëw soo delloo nettali gàmmu Njaañ. Su loolu amee nag lu des ci kees gi moom balaa gàmmu déwén a ñëw, luy soxla si dëkk bi di soxla si nit ñi di seen aajo, loolee buñ ko mënee daana ko ci def ba xaalis ba jeex, ñu toog xaaral leen ba déwén ba ngeen ñëwaat. Loolu du ma lim yi nga xam ne moom lañ fi def, waaye li ci mujj mooy daaw bi ñu toogee fii kër gii nga xam ne mooy résidence Ndiaga Fatim, te kenn ku ne xam ne ne loolu dafa rafet ci ab dëkk, da caa yell, da caa jaar, te Njaañ rafetee woon na ko ba noppi, waaye Yàlla suturaal nañu ci tawféex ji Serigne Touba am ba Sëñ Blaat bi mu ñëwee ne ko toll ne Serigne Touba sancub dëkkam moom ko te amu fa kër, loolu jaaduwul. Ci la jaayante ba jot ci kër googu nga xam ne Sëñ Moustapha Bassirou moo ko jox addiyee, waxtaan ci ay bokkam, ñu jox Sëñ Touba am këram mu uuf jumaam. Loolu tawféexi Serigne Touba la. Ndiaga Fatim Sëñ Touba rafaatal na ko loolu, ndax kenn ku ne xam ne dëkk bi pàkk yi natta nañ ko ba mu jeex, ab pàkk amatu fa woon, waaye kenn mësu koo wër ba gis pàkkum Ndiaga Fatim. Mënoon nañ ko am mu nekk ca àll ba, su boobaa du nekk kiimtaan, waaye ni ñu amee tawféex ba mu am këram gi mu uuf jumaam ji, loolu ñun ñëpp ñu ngi ciy sant Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi ciy sant Yàlla. Te fierté la ci njabootu Ndiaga Fatim Njaañ, waaye fierté la ci askanu Njaañ gépp. Loolu moo tax bi nga xamee ne Yàlla suturaal nañu ban jot te jotin wu rafet loolu, kon te lépp nag yéen a ci jotale, ndax seen yëf lañ ko jot. Kon bu ñu toogee fii war na ne jot li cant googu ak ngërëm loolu. Te daaw bi ñu toogee fii wax ko ne day pàkk bi de mi ngi nii jot nañ ci, waaye fas nañ yéene defar ko ba mu baax. Loolu nag xalaati kilifa yi ak seen ndigal lañ ciy jub, lañ ciy déglu ak askanu Njaañ gépp nag. Baye Fallou Diagne, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam, ku bëgg Njaañ moom ca saasa la ne 20 000 yi man maa ko ci tàmbalee, nga xam ne xaarul sax waxtaan bi am moom. Kon nit boo bëggee sa dëkk baa nga bëgg sa kilifa, noonu nga ciy def, da nga koy sagal ba ñëpp xam ko, waaye nga siggil ko ba ñëpp xam ko.
20 000 yooyu miir bii ñu fi def, Yàlla xam na ne moo ci jiitu. Xëy na wax programme miir bi taxu gën a jóg, waaye suñ ci àggee da ngeen ko xam. Moo tax bi ñu demee ba gàmmu gi jub si, ma ne nit day soo nee daaw fii laa tolloon, su nit ñi ñëw war ngeen wax ne leen doxaat nañ jéego bii. Ma ne xëy na kon ren kenn ku ne xam ne at mi ni mu demee xat-xat am na, kilifa yi jotuguñ toog waxtaan ci, bokk yi jotuguñ cee waxtaan, waaye ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko dénk war nañoo fexe ba def jéego boo xam ne suñ dikkee dañ leen kër gën ngeen jënd, gën ngeen jënd woon daaw day ren mi ngi nii, lii moo fi nekk. Moo tax man ne woon nañ fexe ba bala ca àgg nañ ko miire ba mu def benn bunt, ñu tëj ko ak caabi, jox ko seeni borom, toog nag déglu ba xam lan lañ xalaat def ko ci comme ab résidence. Yàlla def na xam waroon nañ bi ñuy gàmmu si, bu ngeen ñëwee da ngeen fekk lépp pare, waaye xam nga mu bu nekk diggante Tabaski ak Màggal ak gàmm moom lu mu la ci wax du fekk sotteegul rek wéragul. Moo tax waaye la ca war a dem moom mat na sëkk, ñi ngi ci ma nga ne leen te balañ koo bàyyi dañoo fob caabi yi jébal ko sëriñ sii. Kon nañ xam ne kër gi Njaga Fatim Jaañ moo ko moom, kayit wi turu Njaga Fatim Jaañ moo ciy nekk. La ca des nag ñun suñu yoon nekku ci. Fekk ma man fu ñuy waxaale teere, fekk ma fu ma koy jënd, lijjantuwuma ko. Li am solo daal mooy liñ bëggoon am nañ ko. Na ngeen xam ne it du man maa ko amal, waaye yéen waa Njaañ yéen a ko amal. Fas nañ yéen nag saa bu caabi gi noppee ban tëj bunt bi dana ko jox suñ kilifa yii nga xam ne ñoo dox suñ diggante ak Njaga Fatim. Toog nag déglu leen, ñu bokk waxtaan ci bokk yi ak dëkkandoo yi ak njaboot gi ak wëlëre yi, foofu nit mën a nekk, ba tënk ne plan bii lañ bëgg a defal Njaga Fatim ci këram gii. Ña ko war a saytu saytu, ña ko war a liggéey liggéey ko ci. Su noppee loxo yu ñu koy teg ñu doxal ko ci, ñun ñëpp ñu xamandoo ko. Waaye nañ xam ne bu soobee Yàlla doon kër goo xam ne moom day taxaw. Lii man sëñ Mor Diagne maa leen ko wax, ndax képp koo xam ne yaa ngi yewoo Njaañ, wallaahi la xasim, ah mbaa boog li may dégg ci nit ñi, kër Njaga Jaañ gi, kër Njaga Fatim gii sa ndam la, ndam nga ko def. Te kenn képp ku Yàlla dimbali lu mu bëgg mën na ko def, waxuma laa mbooloo moo xam ne Yàlla dimbali na leen. Kon noo ngi sant njabootu Njaga Fatim gépp, di sant sët Njaga Fatim yépp, waaye di sant mboolem doomu Njaañ fu ñu mën a nekk, di leen xam ne lii ñu leen bàkk muy bëgg Njaañ ak gëm Njaañ, loolu ñun xamal nañ leen ko, waaye Yàlla bu leen ko dara yàqal. Suñ xool sedd na ci yéen guyyu, suñ xel itam dal na ci yéen, ndax saa bu mënee toog fii du joxañ ay jëf yu ñuy jëf, wallaahi na xasim, yéen yéenay jàmbaar, yéen yéenay jàmbaar. Waaye bu ngeen nangul woon a jox gàmm dana ñëw ñu taxaw, bu ngeen nangul woon a jox dana gàmm ba noppi tal leneen lu may naan nan defaat leneen. Waaye nag fan jaar ba agsi fii bu ñu ko wàccuwut, wallaahi na xasim, lu ñu bëgg a def ci dëkk bi dana ko fi def. Wax naa ko léegi nag, xëy na étape bu njëkk bi ñu njëkk a jàll réussite nañ ko, donte yeex na itam, tàmbali moo mel noonu, waaye lii dikkaat dana wut ak la weesu woon, ndax expérience bi ñu ci amee ak xam gi ñu xam fi ñuy teg suñu tànk moo ñu dimbali ba luñ tàmbalee du bokk ak lu njëkk la. Waaye nit ñi moom gàcce nga laa ma man daa leen di wax saa su ne dama koy wax, man sëñ Mor Diagne amul kenn ku may sikk ci dëkk bi, ndax ñëpp ñoo ci bokk pas-pas, ñoo ci bokk yéene. Xëy na nag umpale ak ñàkk xam dana am, nit ki nag li mu umpale te xamu ko desu ko ko jàpp, ndax laa tuwaaxisnaa in nasiinaa aw axtanaa, loolu lañu Yàlla digal. Waaye koo fi gis rek boo jàppee ne yaa ko ëpp yéene ci lii ngay def, wallaahi da ngaa xamut lu rafet képp ko tax. Yàlla na Yàlla gindi ba xel yi déggoo jub, xol yi déggoo, ba liñ bëgg a taxawal ñu mën koo taxawal. Lii mooy loo xam ne waxoon nañ ne man lu xat-xat-xat naa ko jot ba mu leer ci bopp ñëpp, ndax tey jii waxtaan xaju fi, waaye ñu xam ne ambition bi fii la toll. Saa bu ñu demee nag ba war a daje di def bilan, lépp loo xam ne lu daayira bi yëkkati la mbaa mu tëral ko dana leer ci bopp ñëpp. Noo ngi ñaan bu ñu koy teewaat fii déwén di gàmmu, Yàlla nanu Yàlla baaxee ba ñu boole bañ boole ko inauguration résidence Ndiaga Fatim bi ci baaxu Cheikh Ahmadou Bamba, ci barke njabootu Sëriñ Tuubaa, waaye ci barke njabootu Maam Ndiaga Fatim Diagne. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi ak guddal gi, dañu njiit moo metti, te li ci sam xel képp nga mën a wax, waaye la ci xelam jàmbur mënoo koo wax. Waaye defe naa ne lin naan al isaaratu takfi lil xaaqili nag, waaye junj doy na, waaye kii am xel lay doy. Te ñi may waxal xam naa ne ñoo ma ëpp ay xel fuuf. Man nag mbégte laay waxe, wax dëgg Yàlla, ndax gàmmu Njaañ nii mu mel dama koy yàgg a ñaan sama borom. Dama daan wax naan man li fekk diw moom ba gàmmu gi mel na màggal Tuuba sama xol seddul. Ba ma koy wax am na ñoo xam ne boo waxee gént la ko daan jàpp, waaye ku ne sa ngaa wax li nga yéene. Waaye tey damay toog dégg nit ñi di ko waxal seen bopp. Kon loolee Yàlla nay njiglaayal Njaañ, Yàlla nay njiglaayal doomu Njaañ, Yàlla nay njiglaayal ummatul islamiya.
Bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu xol seet na guy, sant nañ, gërëm nañ, jërë ngeen jëf. Yàlla bu leen Yàlla bu ngeen jéematu lu ngeen tële, Yàlla bu leen dara jot, lu ngeen bëgg a def Yàlla na ngeen ko def ci barke Cheikhul Khadim. Ndax ñu bëgg lu baax képp ñoo fi nekk, ñu bëgg lu baax képp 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 ñoo fi nekk. Koo fa gis lu baax la bëgg, moo tax lii fi nekk nekk fi. Kenn du fi ab yaafus. Koo defee ne da nga ko yaa ko gën a man, da nga ko ëpp ndimbal rek, waaye billaahi bu amoon ndimbal li nga man def loo xam ne yow doo ko def boo damay wax ne nag nit ku ne sañ ngaa nangu ku la ëpp ndimbal, waaye doo nangu, doo sañ nangu ne ku la ëpp pëstéef nag moom. Waaw, bu la Yàlla dimbalee nga am lu mu amut, man ngaa def lu mu def, waaye ëpp ma ci yéene moom du am moom. Kon bëri na ñuy jëf ñu leen wax ay jàmbaar, wala ay gars yi ngi ci suuf yoo xam ne noonu lañ man, ñu xam ne ndeket ñoom ay yaafus lañ, waaye yaafus ñooñee Yàlla nañu Yàlla dëpp kattan ñoom ñëpp ba kenn kon la sa xol nga mën ko wane fii ci atum Ndiaga Fatim bii. Ndax man su ma sonoon Njaañ dëkk bi gën ci Sénégal mooy doon Njaañ, te dama koy wax te nee naa leen su ngeen demee Makka la fa nekk ak Madina ay jinne defuñ ko fa, ay malaaka defuñ ko, ay doomu aadama ko fa def, seen dëkk dinañ ko jaral. Soo demee Touba gii mbaa nga dem Njaareem, Njaasaan, ci foofa dem loo fa gis jóge yéem danaan jiw sàngam moo ko fi def. Njaañ gii lu fi nekk ñun noo ko fi def. Kon doomu Njaañ li ngeen jàpp ba agsi fii, wallahi su ngeen ko bàyyiwut nit dana jógee ci àll ba ñëw di fekk di seet si Njaañ loo xam ne dana néew dëkk yu nekk. Yàlla nañ bokk ci nekk fii dafa Ndiaga Fatim. Jërë ngeen jëf. Ci guddi gàmm gii nag laa ko waxee, nga xam ne lu ci waay bëgg soo ko waxee danga ko ci am, ndax guddi ajjuma la te guddi gàmm la. Yàlla bu ci Yàlla tas suñu yaakaar. Jërë ngeen jëf. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.